Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet, te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ay at, 9 at ñuy xeex, joxuñu nit xaalis.
Internautes yi, les talibé Sonko TV, dalti leen ak jàmm ci xibaar yi. Ñaanal nag Ousmane Sonko bu baax a baax te ngeen may ko ay kër yu xonk coow nag ci commentaire yi. Moom mii di Ousmane Sonko la ginnaaw Macky Sall daal gàtt kàddu yi nga yëkk nga xam se ne yëkkati na ko fële nga xam moo di ci RFI ak ci France 24. Moom mii di Macky Sall wax ne rek mbirum Ousmane Sonko nag dafa mel ne daf kaa du mooy li yéene kay wax. Moom mii di Ousmane Sonko daal, Macky Sall daal wax na rek tëj bi nga xam se ne tëj nañ ko moom mii di Ousmane Sonko dafa naroon na rek yëkkati Sénégal, daaneel état bu Sénégal. Macky Sall yëkkati kàddu yooyu ci France 24. Mais daal ñun daal li nu gis daal ak li nu taxaw seetlu daal, parti bi nga xam moo di parti Pastef, tas gi nga xam se ne daal Macky Sall di suwaat ne looloo tax ñu tas ko mooy yëngal Sénégal. Mais daal tas ki xanaa ci ay këyit, mais ba tey daal parti bi moo ngi ci xolu Sénégalais yi ba tey, te foo gestu rek parti bi Pastef moom la ñuy waxtaanee à tout le temps. Kon daal Pastef dañ kaa tas ak ci ay kayit, mais daal kenn tasu ko ci xol yi. Jaa ngeen jëf Ousmane Sonko.
Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet, te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ay at, 9 at ñuy xeex, joxuñu nit xaalis.